Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy topp saa su nekk rek ci Dakar Live TV, rawatina suñu jotaay nu mel. Tey nag ñu seet ci ki nga xamante ni moom moo di Pawlish Mbaye. Ngeen ràññee ko bu baax a baax ci entretien yu am solo yi nga xam ne daf koy amal ci Dakar Live TV. Pawlish, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la. Dakar Live TV, namm naa leen bu baax a baax. Namm naa leen moom, ñoom fii moom sama télé la. Maa ngi nuyu Mass, di nuyu yow mi may introsé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah. Aji, maa ngi lay nuyu ku aay. Waaw, man ku ma ñemee rek aay ka. Xam nga ni man aji neexumaa ñëwee parce que li nekk ci man yëpp mi ngi ci man. Waaw, moom nag yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Aji, yow moom ca kaw ca kanam ak kanam rek.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk ko séddoo ko incha Allah. Dañuy dem directement ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan wi. Ñu door ko nag ak li nga xamante ni jamono ji ñëpp ci la ñuy àddu, sa diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Mara Niass. Kàddu yi nga xamante ni jot na koo yëkkati teg ko ci sa ndoddu, dégg nañ ko mu yëkkati ay kàddu di wax ni doomu Wally Ballago Seck bu yëkkati ay kàddu wax ni tey ñenn ci ay sëriñ borom ñaari tur lañu, te itam Wally ba tey waxu ci dara. Loolee waral tax mu ne dootu ko ñaanal ci kàddoom yi nga xam ne yëkkati na ko tey, noo ko jàngatee?
Waaw, la moo tax nga ñëw rek tudd tur boobu di ma ko laaj?
Waaw, Mara Niass.
Non, parce que xam nga da ngay laaj ko koo nawloo, da ngay laaj koo nawloo. Man su ma neexee ne keppaaru Wally laa yoroo, noo mel tamit Wally la, c'est normal. Keppaaram su ma ko yoroo, rëccu ma lu ma ci yoroo parce que maa ngi wax wax bu tegu, maa ngi tukki, Yàlla gi may sutura, Yàlla gi may teral. Amaana nag ñi mbubboo ni fii leen yaroo, keppaaru Serigne Saliou, keppaaru Serigne Saliou ku fa yaroo ni nga bindoo doo ko bindoo, ni nga mel doo ko mel, loo wax du dëgg, loo dugg du dëgg, loo jub du dëgg, loo nekk du dëgg. Kon yaroo keppaaru Serigne Saliou, ay keppaaru fee nga yaroo, ci ay mbaam xuux, ay bali bali, ay kuttu, ay laadum. Keppaar boobu nga yoroo parce que bindu laadum nga yoroo, bindu kuttu nga yoroo, sa bindu du bindu nit, bindu kuttu nga, gàtt nga, sa ndoxum siti nga, sa dara baaxul, nga naan nga ni apax doo si non ko. Xoolal, nee naa moom du ma tudd tur bu parce que bëgguma diffamation, parce que loolu lañ ma njëkk a jagal ci àddina. Man nag moom bu ñuy guerre fii ba àdduna tukki day daw.
Mara Niass.
Waaw, xaw ma kan yow yaay tudd seen tur parce que ay turam intéressé ma.
Maa koy
Parce que man kenn du ma tooñ ba pare yab ma, kenn du ma tooñ di ma yab ci àddina. Na nit ñi di bàyyee di mbubboo fii leen yaroo ak fii leen juddoo, fii leen nekk.
Ah, fa la yaroo kay, fi muy wax kay foofu la yaroo, bu fa yaroo.
Nañu nit ñi na nit ñi di mbubboo ci keppaaru kilifa gi ni yaroo te yaroon bu ñu yaroon nii ñu mel duñ ko mel ci àddina.
Mara nan la mel?
Xaw ma nu mel, yow yaa wax turam, man ni mu mel intéressé ma, xaw ma nu mel, xaw ma nan, xaw ma sax nu mu juddoo et ñoruma. Man l'essentiel am naa droit wax njibarkat yi ni ñuy mbubboo di mbubboo loo xam ne ci turu keppaaru ay kilifa yoo xam ne te yaroowuñu fa, du yoon, na ko nit ñi bàyyi. Àdduna ku ne am na li la war a rusee ci àddina. Nit da nga koy rusee ak kilifaam. Ñii kenn du rusee wu leen dara parce que yaroowuñu fenn. Seen kër yaay lañuy yaroo wala seen kër papa wala seen kër nijaay, jëlee fa ci lu bon loo xam ne ngeen xamul la naan keppaaru kilifa lañ yaroo. Na nit ñi yeewoo, na nit ñi bar kàcce gi ni kàcc ci keppaaru kilifa gi ni yaroo, di mbubboo ay kilifa yoo xam ne xamuñ dara ci àddina. Alxuraan lañ xam, xasida, jàpp seen ñàmbur. Am na ñoo xam ne ku nu billaahi wallaahi la ku yoroo keppaaru Serigne Saliou, su la rombee nga xam ne kii mbaax rek moo nekk ci moom, taalibe moo nekk ci moom, murit moo nekk ci moom, jub moo nekk ci moom, diine rek moo nekk ci moom. Doo yoroo keppaaru Serigne Saliou, fu ne nga dugg internet, bu ne nga dugg fa, lu waay wax nga dugg ci, di ngéwale, di gaaruwaale, di meloso, di passeer, lu ne nga dugg ci doy de loolu.
Ah, gisoo ko mu paselu nag? Xam nga ko gis mu paselu? Xam nga nag da ngay tooñ yow, mën da ngay def say sortie, da ngay wax, mais da ngay tooñ. Foo gis mu paselu?
Xam nga man kenn du ma dugal ci piège. Mooy lan? Du ma tudd doomu aadama. Am naa droit wax njibarkat yi wax ni danoo yoroo ci keppaaru Serigne Saliou, dañu yoroo ci keppaaru ay Sëñ Fall, wala ñu yoroo ci keppaaru moom Alaaji Maalik, wala ñu yoroo ci keppaaru ñu ay kilifa lañ. Bu ñuy bëgg ci affaire fo ci àddina, nanu yem ci ñoom. Ku ne na mën nga wax fi nga yoroo, yaroo sa kër maam kenn du wax, yaroo sa kër yaay kenn du wax, waaye di yaroo kër kilifa diine yi nañ ko bàyyi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ko bëgg a wax, mënuñu ko wax. Man nii maa leen koy waxal.
Yow yaay borom fit bi.
Parce que non, du question borom fit, parce que man xam loo fi indi. Ah, man sénégalais yi laa bëgg ñu am jàmm. Njibarkat yu naxaate Am nañu aay, damaa bëgg mu ñu génn Dakar, delloo ci li nekkoon, dem jàngi téer yi ñu amoon, wala dem jàngi maçon, wala ñu dem jàngi soudeur. Parce que nag mënoo yoroo keppaaru Serigne Saliou. Serigne Saliou ni mu seddee, yow nga bëgg nekk ci détail yoo xam ne Serigne Saliou bindiwul noonu. Ndongoy Serigne Saliou, ku leen gis da nga leen di cikk, xoolaat leen. Suñu borom da leen di may teraanga, da leen dañuy am leer. Boo la gisee da ngeen xam ne ñii ay nit ñu baax lañ. Serigne Saliou, da ngaa mës a dégg mu wax balaa ci dëkk bi? Da ngaa mës a dégg Serigne Saliou wax balaa ci àddina? Da ngaa mës a dégg Serigne Saliou wax loo xam ne ci àddina mi? Serigne Saliou nga xam ne man xaw ma ci moom lu bari, mais damay dégg ci moom ay jëloo, du rey weñ, du rey yoo, du rey dara ci àddinaam, parce que yërmande moo ëpp ci àddina. Yërmandeem dafa jéggi dayu ci dafa jéggi dayu. Yërmande Serigne Saliou kenn mënu koo nataale ci àddina. Xëy laa, mais samay maam fekk nañ ko, sama yaay fekk nañ xam nee na yërmande Serigne Saliou dafa ëpp ci àddina. Mënoo yaroo ci moom, su la invité télé nga wax ay balaa. Boo royoo ci moom, yaroo ci moom, bu la invité bu ak boo gisee balaa di nga ko, yow mi nga xam ne da nga ay dégg nga xam-xam, barke yonent bi, doo loo wax balaa ci dëgg. Mais sëriñ boo xam ne nga ne keppaaru Serigne Saliou nga yoroo di wax dëkk bi dina am ñu gaañu, dina am ñu dee, di kii dina accidenté, loolu sëriñ boo xam ne balaa rek lay ñaan dëkk, balaa rek. Sëriñ bu aayee dëkk, bu gisee balaa, bu gisee du ko wax, da koy ñaan. Bu dee aay nañ, dina ko ñaan ba balaa bi wàcc ci àddinaam, ba balaa bi du wàcc ci àddina. Mais sëriñ boo xam ne foo ko mënta fekk, kii day dee, ñii dinañ gaañu, ñii dinañ arbi, ñii dañ, te ñoom ñëpp, barki Seydunaa Muhammad, njibarkat yi yoo xam ne xamuñu dara, ak balaa 31 décembre ñoom ñëpp dinañ gaañu. Man nii man maa leen devi. Dëkk bi lu waay neex wax ci kaw na ngay waxee, ku wax waxi balaa, man waxuma sénégalais yi dinañ gaañu de, mais njibarkat yu xamul dara yi, ñu xamul, ñu aay ñi, waxuma leen, ñu aay ñoo may protéger man. Ñi xamul dara ñi, ñoom ñëpp dinañ gaañu balaa 31 décembre. Kii day gaañu le premier. Tey ñu xam naa li leen rey, tey ñëpp xam naa seen feebar.
Xanaa ci yow lay jóge.
Kenn ki dafa ndoxum siti. Non, non, xam nga nit bu ndoxum siti ëpp ko doole, foo ko fekk ku dëgg ci poosam. Xool leen seen poos. Li tax ñu sol bàyyi la, li tax ñi barkat, li tax ñuy sol lu ngand, foo leen fekk ku dëgg seen poos wala mbartu wala mbarto wala ku duluus, parce que li ñuy yokk seen taar yi ëpp, seen loxo joto ko. Seen danoo ndoxum siti ba seen dësën, seen taar yëpp a weex. Foo leen fekk ñees ñe, barke alxuraanu karim, ñoroo xaru tàpp. Fo dañuy wokoto wokoto. Foo leen fekk du soo yére, da nga am sa du sol yére bu weex, bu la baxa la ñuy sol yére bu ñuul, yére bu vert pour weex. Bu ñu ko solee, seen yaram bépp day taas, parce que ñoo dàq ndox, seen yaram bépp ndoxum siti la. Avec ça nga ni yow xam nga balaa, xam nga luy rayeete, xam nga luy xam te ñu ndoxum siti. Kenn ki moom weena ko gën a lu moom ci àddinaam. Ñoom ñëpp problème bi ñu am, problème mu kenn ki problème mu ween la, kenn ki problème mu xeesal. Xam naa li ma wax, defal nànk, parce que dama lay wax. Du ma tudd tur.
Junjal rek comme ça
man du ma tudd tur, parce que loolu lañ ma jàngal. Man du ma tudd tur. Maa ngi nuyu waa brigade recherche, parce que ñoo ma njëkk a xamal li Pawlish, tur kenn du ko tudd ci àddina. Waxal lu neex, mais tur bàyyi ko. Di nuyu tamit waa cyber criminel. Maa ngi leen nuyu, seen liggéey taxaw na, moo tax dëkk bi changé, moo tax dëkk bi kuy wax di nga xam li nga war a wax, parce que xam lu ma man sama néeg xaw lu ñu bind fii diffamation lekk nañ fi benn dofuma, dama intelligent, mais ku wax tuddoo sama, waaye ku wax tudd sama tur ma tudd sa tur, boo tudd sama tur ma tudd sa tur, mais ku wax tudd sama tur ma tudd si boo diffamé ma diffamation kon yow kese. Parce que loolu la ma ñëkk a jàngal, mais temps ba may dof dama doon tudd tur di ñi ma yóbboo ki police ak lu ne, te léegi damaa dem ba léegi police yëpp samay xarit lañ. Loolu la ma njëkk a jàngal.
Plainte yi bari sa kaw.
Déedéet, man awma plainte, barki Yàlla, te ko plainte di ma bàyyi, parce que samay xarit lañ. Diffamation daal lay bañ, tooñ, waaye ku ma tooñ ma tooñ la. Nooy nekkee ci ab dëkk, yow jàngoo, xamoo fu ñuy jànge, xamoo nu ñuy jàng, ay xale yu ndaw seen poqotaan yi xasaw, ndoxum siti, ñii kurobët. Kenn ki moom xam naa ni moom néo projet moo koy rey, skin light ferloof seen. Kenn ki xeesal ko ndax day xeesal, damay rek bi rocceeku. Kenn ki ay cus la gën a bëgg ci àddina, boo gisee cus bu ko sexee.
Mais booy wax te li ngay wax ñeme woo ko, mën nga koo téye, ndax boo ne kenn ki, kenn ki, loolu sénégalais mënuñu xam kan la. Faaw nga ne kii la, ñu xam kan la.
Sénégalais xam nañ ñi may waxal de. Man du ma ne kenn laa waxal, xam nañ ñi may waxal. Man ku ci génn tontu ma, yow laay waxal. Xanaa loolu neex na.
Ah, boobu de leer na moom.
Ku ci génn tontu ma rek yow, ku ci génn tontu ma di defanteeg man, yow laay waxal. Te man fii man ak ñoom fi waar day tukki.
Mais xanaa yow yaa koy jox li muy wër, parce que yow bu dee xam nga ni kooku ween la bëgg ba ngay koy jàppale mu di ko am, xanaa ba nga koy wax ci ay écran, xanaa yow yaa koy jàppale mu koy am.
Dëkk bi nga xam ne man maa ko téye ni amee, xam naa ñëpp, xam nañ jibarkat yi, saay-saay yi samay xarit lañ, xam naa leen de, ñoom maa ñoom ñu bokk fi ñuy toog de. Li ñuy wër laay wër de, ñoom ñoo gën a bëgg ñoom ween la lañ bëgg seen àdduna, ween. Ween lañ, ween a leen gënal visa seen jeñ. Bu leen tegaloon Màkka, tegal leen ween, ween la leen jël Màkka mu karaw. Bu leen ko tegaloon dëkk yonente bu sedd bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko tegaloon ñoom du dañ koy romb jël ween. Nga xam ne ñoo bon. Ak kenn kii moom ndoxum siti moo ko nar a rey, moo tax foo ko fekk day gàtt, kanam gi ruusu mu, foo ko fekk day wokkatu, taati raw crocodile.
Kataadee raw ko te nag boo génnee ma génne sa photo yi ma envoyé.
D'accord, am na solo, mais Pawlish, ma gisee tey ngay wax da nga mer, da nga tàng.
Déedéet, meruma de.
D'accord.
Dama leen ni.
Waaw, da nga may déglu, bu ko defee nga indi li nga bëgg a wax yow. D'accord, parce que dafa mel ni yow maanaam Mara Niass mi ngay bañ a tudd turam, man dinaa ko tudd. Dafa mel ni dafa jam sa xol, te li mu laal jamono ji mi ngi dagg sa xol, te mënugoo koo tontu lenn lu ko saf moom Mara Niass, ndax moom la mu wax dafa leer, te dafa tudd ba noppi, dafa joxañ ba pare laal. Mais yow amuloo fitu ba tey joxañ ko, parce que dafa tudd Wally Ballago Seck mi nga xam ne moom mooy sa kilifa, ne jamono ji waxu la dëgg bi nga xam ne moom la war a wax, ba tax nga wax ni ñenn ci ay sëriñ borom ñaari tur lañu.
Kooku la day football wala day basket? Ki ma tuddal do lan la? Day rugby wala basket?
Mara Niass mooy wax li nga xam ne day waaj a am, moom Yàlla ci loolu la ko may.
Je ne connais pas moom. Kii wax du Yàlla.
Ki fi waxoon tànk Sadio Mané dafay waaj a metti.
Kii wax li Yàlla am. Kon ñoom semaine bi passé, samedi bi passé, dunu dul seen dul gu rëy gi. C'est faux, amul ñuy wax li am.
Ah, moo fi waxoon gàddu.
Kan la ki nga tudd? Day rugby wala basketteur la wala karatéka? Non, je connais même pas.
Moo fi waxoon tànk Sadio Mané te gis nañ ko, moo fi waxoon garde corps Ousmane Sonko te gis nañ ko.
Barki Yàlla xaw ma ko. Man daal li may wax, Sénégalais yi nañ yeewu. Ñu ngi commencé toj la ñoom seen lépp.
Mais est-ce que li ngay wax ni mënu la ci xabtal yow def la? Parce que Mara Niass borom bopp la te borom xam-xam la.
Kon def na bu yàgg. Ñu maa lépp xam-xam. Barke Seydina Muhammad, su ma dogoo ñaan suñu borom, Yàlla man lay may, parce que man damay musuma sàcc kenn, musuma toroxal kenn, damay seddal xolu Sénégalais yi. Ku nekk hôpital ma kontaan loo, ñu nekk prison yi ma kontaan leen. Yàlla xol la te sama xol bu ñaanal seen maa leen gën a seet xol, parce que sàccuma kenn, ëmbaluma jabaru jàmbur, sàccuma xaaj jàmbur, tasuma sëyu jàmbur, naxuma ko sëyu kii ma def ma dara loo xam ne su neexul suñu borom. Lu dul wax waxi dof laay wax, te waxi dof Yàlla da ciy ànd. Bu ci Yàlla àndoon ba tey xewi naa.
Am na solo.
Damay wax waxi nit laay wax, waxi dof laay wax, di seddal xol nit ñi. Ñoom dañuy sàcc, dañuy kàcc, dañuy fen, dañuy ndax ëmbal jabaru jàmbur. Kon ñoom la ñu mën a toppee ci diine wala ci Alxuraan wala ñu ñaan mu dal ma, kon ma xam ne suñu borom amatul.
D'accord.
Xale laa di dimbali Sénégalais yi, di yërëm Sénégalais, pour Sénégalais yi xam seen bopp, xam ñooy kan. Ñibarkat yi, ñi aay ñi, waxuma leen ñi bon ñaa ngi yàq dëkk bi, ñoom ñëpp nag. Am na ñu bon, ñu bon ñaa ngi yàq, ñu bon ñi fi gën a bëgg télé ci àdduna wala internet wala ci internet. Foo ne fekk ñu génn seen i kurus te seen i pokotaan ak ba su rasulillahi laa mu nga cee def sëfa wala da nga dem mi rey ndax seen pokotaan yi gudd.
D'accord, am na solo, mais sànq bi ngay wax dama dégg nga wax sëriñu Dakar yi, ndax da nga fàtte grand sëriñ de Dakar ne fii lay yeewoo?
Déedéet, grand sëriñ de ko suñu papa la. Li tax mu baax di sànni message boo xam ne ci jaraaf Lébu Ndoye, jaraaf laa la bëggoon wax, jaraaf.
D'accord, jaraaf Youssou Ndoye wala?
Jaraaf Youssou Ndoye.
D'accord.
Ñun ñëpp ci àddina dañ ko war a ñaanal Yàlla may ko fanu gudd ak mujj gu rafet, te da koy am. Mu ñëpp tëddee mu aar dëkk bi, tuural géej gi, tuural Dakar, sàmm réew mi, te ci alalam la koy defee. Nit day nekk prison mu jël la avocat te doo ko xam, di nekk ci hôpitaux yi mu jël leen ordonnance ñoom ñëpp te doo ko xam, ñi ki ñàkk dépense mu jënd leen ay saako ceeb te doo ko xam, nit ki nekk ci tolof tolof mu dimbali leen te doo ko xam. Mu jaraaf Youssou Ndoye. Tey képp kuy lébu ci àddina, nga nekk Dakar ak foo mënta nekk, Bargny, képp kuy nit ku ne da nga am koy sagoo. Lébu yi dañoo war a sagoo jaraaf Youssou Ndoye, parce que mérito ñu sagoo ko, parce que ni mu bindoo bindu jaraaf la. Bu jaraaf yëpp meloon ni moom, jaraaf neex. Macky Sall tey bu génnee, bu wàccee, jaraaf Lébu Ndoye moom mën na nekk président, parce que jikkoy président la yor, parce que xolam daa yaatu. Macky Sall bu intelligent wi dëgg dëgg dëgg, li mu bëgg mi ngi ci jaraaf, muy troisième mandat, te bu ko jaraaf dogoo da koy am, parce que jaraaf ay moom, xam nga loo gis dafa am tuur. Jaraaf ay tuuru, mooy tuuru Sénégal, mooy tuuru dëkk bi. Yal na ko Yàlla defal jàmm suñu papa jooju. Yal na ko Yàlla may fanu gudd ak xéewal. Di nuyu papa, di la gën a nuyu jaraaf Youssou Ndoye, yal na la Yàlla sagal. Ñu avancé nag.
Am na solo. Mandiaye Seck, ci moom la ñuy dem directement. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni wax na ko, jagleel ko ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck, wax ni jamono ji moom li nga xamante ni mi ngi koy amal, maanaam li muy def tegu ko ci yoon. Mu wax ko nag ñu ci bëri ñi nga xamante ni ci ay far ci Wally Seck lañu, ku ci nekk génn nga àddu. Yow lan ngay wax ci kàddu yooyu?
Aw ma lu ma koy conseillé. Xam nga kan laa war a conseillé? Ci yet bi dal muy Wally. Moom laa war a conseillé, mooy intelligent. Intelligent, c'est-à-dire mooy du jël alalam di ko bazarder ci mbedd mi. Bu jeexee ñoom kenn du ko dimbali, parce que amuñu ñoom luñ ko dimbali. Kii maye ak ki ni may, boo jeexalee kii maye, kii ni may waru laa mën a dimbali, parce que doo am dara ci àddinaam. Yaa may dégg? Am na ay doom, am na jabar ju mat jabar, am na rakk yu mat rakk, am na yaay ju mat rakk, te papaam barki démb la gaañu, war a yor ay rakkam wala tette ay rakkam, te ñoom dimbal leen du yomb, parce que doon famille bu bari la.
Dimbali famille Wally du yomb parce que famille bu bari la. Wally bu dimbalee ñi ci mbedd mi, dimbali ci ay famille, dimbali ñi nekk ci biir këram, kon sinon xaalisam day jeex. Intelligent nga teel sa xaalis bi na la ñëpp sekk, mais teel sa xaalis pour nga dimbali say doom. Say doom bëgg nañ benn tax Ndella bëgg na Paris, moom mi bëgg na Paris, Mouhamed bëgg na Paris. Te xale yi li logtee bu oto bu rafet lañ bëgg, téléphone bu rafet, di jàng école yu cher, te ñoom seen jàng dafa des lu baree bari. Te donc Wally xam ne oto bu rafet lañ bëgg parce que ni seen papa mel noonu lañ mel. Soo manqué na yow wala nga ñàkk fayda ba digg wax nit ñi ba joxe sa xaalis bi ci mbir ba sa xaalis jeex, say doom dina la mere, say jabar dina la mere, seen waa kër dina la mere, parce que boo jeexalee kenn du la dimbali, parce que da nga am jom, parce que booy wuti kenn dimbaliwu la. Penc mi da doon tëgg penc mi, liñ ko fay per juum, mu fay papam, fay musicien am, dese ay 80 000, ñu dem jënd mburoog ton, ñu ndekki ko ñun ñëpp te kenn fekkewu ko, mu ñaale loolu. Bu ko Yàlla dimbalee mu liggéey, Wally xaalisam kenn may ko ko, moo ko liggéeyal boppam, papa may ko, yaay may ko, moom moo ko ñëfe ba liggéeyal ko boppam. Yow nag, yow mi liggéeyal sa xaalis, boo ñàkkee fayda ba déglu waxi nit ñi naan da ngay jaay baax baax ba jeexal bi, soo fi jeexalee man dama lay bàyyi, Ndiogu Bay dina la bàyyi, Dogo dina la bàyyi, Paco dina la bàyyi, Bouba Diop dina la bàyyi, sa yaay rek lay dese, parce que jaaga da laa bëgg te ba mu sax dina la xaw a bàyyi. Lu leer laa la wax, say rakk moom da lay bàyyi moom àdduna àlaxira, parce que ñoom wéeruñu kenn ku du ci yow. Sa xaaj bi dama bëgg nga téye ko, loolu nit ñi di wax su fi bàyyi ko li nga war a def defagoo ko ba yàgg. Am na famille yoo xam ne pour dimbali leen du yomb, am na famille yoo xam ne pour dimbali leen, parce que sa famille macha Allah danoo sakkan, ñu raw nañ amitié, raw nañ Demba Diop, famille bu bari lañ. Te koo dimbali sa amul koo dimbalul sa famille, dimbali nga ñëpp. Ba dafa mel da ngay reetaan ci famille Wally, ah dafa sérieux, ah sinon je de kacula imbécile famille Wally ngay reetaan, dafa sérieux, ah ok. Famille boo xam ne la dimbali leen du yomb, te xale géwal dimbali xale géwal, xale géwal day ñàkk jom, dimbali ko du yomb. Am na xale géwal yoo xam ne dañoo ñàkk jom, ñàkk ay waay.
Ay yaayee coroxaan kay.
Am na xale géwal yoo xam ne dañoo ñàkk jom, ñàkk jom, xam li nga xam seen àddina. Ñu yee leen këng këng heure añ ñu yeewu te duñ boros de, dañoo xasaw. Am na ñu xasaw nag. Ñëw lekkee loxo fomp seen gel, ñëw ñu beese génnaat seen vie, loolu la. Am nañu te góoru géwal, xale bu ndaw yi gën a bëgg jigéen te ñoo gën a ñàkk jom. Seen jàppale gi, jàppale gépp ku ne kuñ ci mayoon gel doo waxati jàppale, da nga naan dimbali nga ma, alhamdulilah rabbil alamin.
Bu dee gel moom Mandiaye Seck xam nga ni jooyul loolu.
Waxuma wax yi, wax xam nga yow yaay tudd tur, man dama lay wax. Soo bëggee ñu waxtaan da nga may déglu ma waxtaan ak yow ci
Dama lay déglu waaye dama lay laaj itam li ma la bëgg a
Waaw, da nga may déglu, xam damaa bëgg nga déglu ma. Jàppale fa la fekk yam, ku la dimbali ci lépp ci àddina, jàppale fa la fekk yam. Waa li lu mu mënoon def na ko seen famille.
Dimbali lu mel
Waaw, dafa nang ku jël oto di la may, yëkkat ay millions di la may, dimbali sa famille, dimbali ñëpp, kon jàppale fa la yam, jàppale fa la war a yam. Kéba dafa topp ci Papa Thione ba Yàlla ba lii mu am mu am ko. Suñu papa Ousmane Seck dafa tarbi ci Papa Thione ba Yàlla may ko. Suñu papa Mapena dafa tarbi ba Yàlla may ko li mu am. Kon ñoom nañ topp ci ginnaaw Wally mooy yoon. Kon ñoom seen papa dañoo toppoon ci ginnaaw Thione ba Yàlla may leen. Buñ topp ci ginnaaw Wally mënuñoo fexe ba romb Wally. Jàppale du noonu. Nit boo jàppale da ngay jàppale talent dafa xanaa xam talent ci jàppale la. Moo di waaye xurr wala nga waaye xër pour ñu jàppale, loolu doo mën a nekk ci àdduna, loolu mënul nekk. Nit soo mënul da ngay bàyyi ba suñu borom dimbali la ngay tette di nit ñi nañ intelligent. Man damaa mën a way, mais damaa tarbi waaye ba am li ma am.
Yow mi.
Tarbi xam nga mooy lan? Sama xarit la, dama ko yëpp, dama ko dépassé. Ànd ànd bu sérieux, du ma yónni, du ma ko yónni, ñu ànd ànd ful la, du ma yónni, du ma ko yónni. Benn jour la def acte boo xam ne nit du ko gaaw a def ci doomu nit ak moom ni mel, nga xam ne waa lay baax. Doon ànd ci station am di jaay benn oto bu tudd G la, maa ngi moom. Oto bi poussière, ma solo ci leen maa ci biir, ma wàcc jënd ndox ci station bi, xëpp verre ndox bi, sumi sama ci di ko fomp. Mu ne ma jour boo fompee oto bi ma bàyyi la àdduna àllaaxira, ñoo koy fomp do mën a yow bu ko font wala nga yéeg, xam ne kooko baax. Xoolal nit ku matir noonu ne ma bul fomp oto bi, lu tax nga koy fomp? Man ko dafa pënd. Mu ne ma bu ko fomp, ñu ànd, nga xam ne mu baax la, dafa baax. Yow nag intelligent intelligent.
Mais est-ce que li muy def noonu, li nga lim la defal noonu, def na ko ci ñoom Mandiaye Seck? Ndax bu ko fi def, bu ko defoon ci ñoom Duñu génn.
Mooy lan?
Ndax tey li mu la nangul noonu, jël sa tiset di ko di sotti di fottandoog moom, mu la koy wax ak yooyu.
Loolu dara fomp oto, ñoom dañoo am jot fomp oto ñoom.
Mais est-ce que lim leen maanaam yow tey li nga xamante ne
luy nangu fomp oto mooy nangu, fomp oto mooy nangul, fomp oto kese, loolu day dara ci Wally. Man Wally may ma oto.
Loolu du dara ci kenn.
Man Wally may ma oto, man Wally may ma oto, man yóbbu ma Europe, dimbali ma ci lu bari bari. Ñoom ñi li ma defal ñoom la leen defal. Europe nag Yàllaa fa yóbbu nit. Mais oto bi leen ne ñoom may na leen oto, dimbali leen ci lu bari bari.
Amaana li ñoom li mu leen defal sax man defalu ma ko man mi, te ñoom ñoo bokk. Dimbali ne la ñoom ñëpp di awaale. Képp kuy sant Marème wala nga sant Seck wala nga sut, dimbali na la ci alalam. Te xale bu ndaw la, li muy def mënu ko, xale bu ndaw la nag, suñu borom ba ko teel a sotti, mais lii moom du aasam, mais mi ngi koy def te Yàlla rek tax. Nit ki ci ñàkk nit loo ci may, lu la ci may, sante ko suñu borom. Sûrement ñàkk way lu ne di waaye dégg na lu ne. Balla daf mel day reetaan. Balla, looy reetaan ci waale yow? Mais Balla mi imbécile la.
Ayca, ñu continuer.
Question. Putain. Mais kii imbécile la. Tu prends pour qui? Ah Balla. Balla, tu prends pour qui? Di waxal sama excuse. Ok mon gars.
Ayca.
Yaa comprendre ah? Nit ñàkku jàmm lu la ci may, sante ko sunu borom. Ñàkkam la te moo ko liggéey.
Waaye mbokkam la nag.
Waaye amul dimbali na ay mbokkam. Démb yow mbokk waali loolu bari na yow. Yow mbokk waali du ndawuñu de. Bu mbokk xar tabax si mu jox leen xar ñoom ñëpp. Tam xar mu jox leen tabax si mu jox leen ay dimbali leen, xaalisam day jeex intelligent. Barke alxuraanu kari bu sa xaa jeexee moom it tubaab bu dof la te tubaab danaan la papa ni xoola nga jege ko mu ne papa ne me touche pas, papa dégage, nga ne ko mu ne papa dégage parce que tu as l'argent, tu as foutu. Moo nee la ñoo papa papa, désolé papa, y a pas manger. Te Wally borom sax la moo xam ne ma danaa ko papa papa, sérieusement, tu as vu, tu es caché, tu es école, tu as dàq na ma suñu école, papa tu as pauvre. Nga jommi nag dof te Wally ñemul gàcce. Wally ñemoo gàcce. Sa xaaj bi téye ko ndax say njaboot, ndax say doom, am nga rakk, am nga ay mag, koo ci mën a dimbali yaa ngi koy dimbali, mais sa xaaj bi téye ko ndax say njaboot suba.
D'accord.
Suba te yow am da nga amaat doom, incha Allah am na sa beneen doom bi judd. Nga dimbali sa doom yi judd, nga dimbali leen ngir jëmi Rasulullah, nga téye sa xaaj bi, bàyyi sa xaaj bi ngay parce que sa famille ñëpp mën na leen defal, defal nga ñëpp sax, mais sa xaaj day jeex, bu jeexee di nga lonku de. Dama lay conseiller nga intelligent, téye sa xaaj. Waxal nañ la lu ne, mais téye sa xaaj bi nga téye ko, sàmm say njaboot. Ok, d'accord mon gars.
D'accord, kaddu yooyu am na solo, mais bu dee ndimbal ngir mu dem fi nga xam ne moom moo di Faramareen Music, soxlaatu ko ndax jamono ji mi ngi suba teel, kon yaakaar naa ni soxlatul ndimbal ci côté boobu. Mais fi ñuy tëjee rek mooy dañ ko dégg mu ne ki nga xam ne moom moo di Wally Seck, maanaam jamono ji sax woo ko jot ko dafa daal di jafe ci koo xamante ni.
Star la.
Mën nañ d'accord.
Star la yow.
Mën nañ ni
Waaye star yow, des fois nga woo sa papa doo ko jot.
Sama papa saa su ma ko woowee jot ko, bàyyi di dugal suñu Déedéet, continuer.
Des fois nga woo sa famille doo leen jot. Waa yow.
D'accord.
De nit doo ko woo doo ko star la. Nit da nga ko war a xam ni waaye dafa egg foo xam ne nit pour jot ko warta yomb ci Ñun waaye ñun ñi di ay xaritam nekk guddi des fois da nga koy woo du ko jot.
Ba ci Mandiaye Seck. Mais xam nga da nga ne Pawlish ne Mandiaye.
Waaw, kaay nag man mii ni ma mel ci Wally kenn ma ko ci maa man maa ñoom maa leen gën a jege Wally parce que sama xarit la. Ñun ñooy ànd every day every day, sama xarit la, jot ko sax day wax suñu borom bu la Yàlla tegee fenn da nga ko war a xam.
D'accord.
Yow mii des fois journaliste nga, fi nga nekk fi nga nekk Dakar People nga ne.
Dakar Live.
Dakar Live nga ne, des fois yow mi doo dara, mais des fois woo la doo jot. Man mii des fois nit damay woo 24 heures ci 24 dama jot parce que foofu laa toll, parce que star la. Nit mooy xëcc boppam star. Loolu ñu woo la nga ne allo décroché foo ne baata sa noppi du toj. Te Wally moom ni mel bu doon wuyu téléphone ak boppam doomam du xar te war a xalaat leneen ak leneen. Nit ki boo ko wooyee jote ko muñal, xam ne fi tolluwaay la. Man des fois da nga may woo, man mii du ma dara, waxi dof laay wax. Des fois da nga may woo ba àdduna tukki, maa koy gis appel yi coupé tak di wane sama niveau, du xool fi ma toll. Nit ki boo ko wool waroo kaas, jëndoo téléphone am, moomoo téléphone am, lijjanti woo téléphone, leboo téléphone, chargé woo téléphone am, jëndoo crédit téléphone am, jëndoo batterie téléphone am, amoo chargeur téléphone, fayoo ko crédit, jëndoo puce nga wax di jot. Waaye tu as foutu, bu la ko woo bu la jot muñal ba jot ko parce que moomoo téléphone am, téléphone du jàmbur bu la ci woo du nit ki sax du muy insisté ci téléphone du jàmbur, insisté yëfi bàddool la. Boo jotul nit bàyyi ko, gis na appel bi bu paree woo la, mais looy insisté? Sénégalais yi il faut ngeen nekk tubaab. Nit ki boo ko wol jotul, bind ko message: chéri, tu m'as rappelé. Wala bu nekkee góor la nga ne ko chéri, tu m'as rappelé. Bu nekkee jigéen la, bébé, tu m'as rappelé. Mu ne la ok, mu bind la ok. Ñëpp mën ok, man mi jàngal ok laa gën a xam ci àddina. Wala si tu es occupé, c'est après dans 10 minutes.
D'accord.
Mais jeex na, mais woo ko jotoo ko kaas. Waly sa téléphone yaa ko moom, yaa ko jënd sa xaalis, yaa ko jëndee Samsung. Ku la woo bu ko jot, ku la woo bañal bu jël. Loolu ko ci mën dara.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, sonn naa.
Ak Pawlish Mbaye ci ay waxtaan.
Laaj nga ma lépp.
Yaakaar naa ni kàddu yi nga xam ne yëkkati solo.
Boo Alhamdulilah, laaj ngeen ma Tàgg wax, tàggu naa lépp.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Man wax ngeen ba xamatul may wax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, sonn naa trop, laa yére ma la jël wala laaj ngeen ma sonn. Xanaa yéen su ma génnee àddina di ngeen xaw ma ko yéen jël, waaye baax na, yéen ma exploité rek, Yàlla bëri na sutura.
Jërëjëf, sant ko, gërëm ko, jaajëfal ko. Mbokki, sant leen, jaajëfal leen ci teewlu bu am solo bi. Jox leen rendez-vous rek beneen yoon incha Allah ci beneen ndaje. Jaa ngeen jëf.